24 décembre 2025 boobu ba léegi ñuy xaar ni peut-être lan la Pastef def, mais boo doon dresser benn bilan en quelque sorte ci li nga xamante ne si le régime de Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Pastef gi mu àndal ci liggéey bi def nañ ko ci bopp réew mi, est-ce que mën nañ ni vraiment rupture systémique bi ñu doon wax mu ngi en marche, ak itam la politique souverainiste bi ñu digoon ba tey ñu ngi ci war a déet?
Su ñu doon def bilan, dañuy commencer d'abord sur leur promesse de campagne. Parce que sooy ut, da ngay ne dinaa fi def lii, dinaa fi def lii, dinaa fi def lii, ba toog. Soo toogee nag, ñu jox la lépp, da nga war a doxal. Donc def nañ fi 2 ans. Lu waa ji waxoon, def nañ fi ñaari Tabaski, ñaari Korité, def nañ sax ñetti Korité, ok, ak ñaari nawet. D'accord. Ñoom tey lu ñu teg yëpp depuis ci commencement bi, amul lenn li nga xamante ne jafe nañ ko. Sonko newoon na ci 2 at suñu dundin dina changer. Yaa ngi gis, ci 2 weer, autant pour moi, ndox, courant, en tout cas dëwlin, les denrées de première nécessité dina changer.
Mais wàññi nañ ko.
En tout cas ceeb lu ñu wàññi, il a fallu au bout de 2 ans. Sa lenn rek lañ ciy apprécier, électricité bi la. Su ko weesoo, soxna aji, amul leneen. En tout cas ceeb bi Inde la wàññeekoo, moo taxit sa mënoon a gën a wàññeeku fii sax su fekkoon du seen surtaxe ñu nekk di teg commerçant yi. Carburant bi dafa wàññeeku au niveau mondial. Ay Côte d'Ivoire, ay Mali, ku mel ni Sonko newoon na Mali seen pétrole mënul jaar Sénégal, seen essence mënul jaar Sénégal, mu gën a moins cher Mali que fii. Sa Mali seen pétrole wàññeeku na lu yàgg. Ñun ce n'est que récemment la ñu wàññi wàññi bi nga xamante ne impacté wul sax, impacté wul ci population yi. Parce que tey kuy jël oto, wax ma essence bu ñu wàññi, yow nan nga ko sentiree? Mburu wàññeekuwul, yaa ngi gis. Donc sa loolu dañ koy utiliser en tout cas ci domaine yooyu. Donc seen 2 ans yi, lu ñu wax jëfewuñu ko. Tey ci seen 2 ans yi, nee nañu suñu ñëwee dinañu génne loi d'amnistie bi. Ils ont tous les pouvoirs. Comme ni ma koy waxee, ñi yor 130 députés yi nga xamante ne jëndal nañ leen ay oto yu 50 millions yu bakkane, au moment bi nga xamante ne Sénégal mu ngi quatrième sous-sol. Am na député bi nga xamante ne nee na naufrage la ñu nekk, naufrage économique. Yaa ngi gis. Donc tey maanaam sénégalais bu nekk ci seen 2 ans yi nii, regret la am ci situation bi, regret yi nga xamante ne ci arrêt partout. Soo jëlee ci kii bi, bâtiment bi, BTS bi, BTP bi, ils en ont perdu, les Sénégalais ont perdu énormément d'emplois.
Dañ ci fekk ay irrégularité, loolu moo tax ñu dañ koy jooyante.
Su fekkee.
Neen dañ fi fekk ay irrégularité, moo tax ñu kii ko, moo tax ñu arrêté BTP bi.
Ok aji, tey soo ñëwee fekk benn situation, da ngay ñëw fekk nga arrêté lépp, wala da ngay saytu nga xool bu ci am problème nga arrêté ko, bu amul problème nga continuer ko. Ban intérêt la ñu am di arrêté yi nga xamante ne amuñu problème? Parce que du yëpp am problème, am na yi nga xamante après bàyyi nañ leen. Donc tey loolu xam nga lan la jural Sénégalais? Des pères de famille et des mères de famille yi nga xamante ne dañoo ñàkk seen liggéey. Sa bâtiment bi, ku ko wax nga xam ne ni lu mu englobé dafa bari. Au moins il y a plus de 12 métiers autour du bâtiment. Donc bâtiment soo ko laalee, forcément nit ñi dañ koy yëg. Moo waral dëkk bi dëgëree nu mu dëgëree nii. Tey sénégalais bu nekk bi nga xamante ne yaa ngi doon def business, li nga doon am 10, tey benn bi da nga koy négocier. Foofu la Sénégal toll ak ñii. Tey gis nañ ni dem nañu même leb bi sax dem na bu indi coow, parce que dëkk bi dafa dëgër. Sa lu ñuy leb, kenn mënu la wax fan la nekk di dugg. Donc soo jëlee seen 2 ans yi, lu mu yàqal sénégalais yi, gëw ma ni ci 10 ans sax dinañ ko mën a defar. Tey yoonu Njagañaaw bi si la bokk. Ñi demoon enterrement journaliste bi Georges Déthié Diop, gis nañ yoon bi nu mu mel. Pourtant arrêt kii bi, ni ñu koy waxee, travaux yi moo tax mu am beneen yoon bu ñu ooyee boucle du Fogny Casamance. Parce que lan moo tax ma koy citer? Ministre des infrastructures fa la dëkk, fa la dëkk.
L'ancien ministre des infrastructures, moom moo nekk léegi ministre des transports, Yankhoba Diémé.
Yankhoba Diémé.
Même cas bi la, yoonu Njagañaaw bi ak yoonu Fogny bi yépp a taxaw fu mu nekk nii. Su tawee, nit ñi dañuy am problème pour génn. Donc tey situation boobu la ñu indi Sénégal. C'est si situation boobu ñi gis ci ñoom ñi ngi noos jënd ci ay 4x4 yu 50 millions pour seen député sax. Ñoom ñoo fi waxoon ci seen promesse de campagne ni député soxlawul oto, jënd nañu ay oto. Ñoom ñoo fi waxoon agence yi dañ koy wàññi. Annoncé na ko deux fois de suite. Fu mu toll nii ba léegi amuñu bees kii bi, avion bi. Nee nañu dëkk bu ndóol ni Sénégal warta am avion présidentiel. 60 milliards yooyu, imaginez tey aji Sénégal fu mu toll nii, 60 milliards suñu ko jaayoon, lu mu mën a régler? Du ñu soxla ponctionner salaire enseignant yi. Salaire enseignant yi ponctionné nañ ko nii deuxième fois, daggaat nañ ko fin di Fin du mois bi, tu vois.
Ah oui, waxaat nañ ma ko tey.
Donc ci situation boobu la ñu nekk et malheureusement ñoom, ils n'ont pas le temps du Sénégal, sincèrement. Si man sama gis-gis tey, lu ñu gis kan mooy nekk candidat 2029, ñoom si loolu la ñu nekk. Sonko nee na bërëb génn primature, commencé di laal ay tournée, di lijjante primature am. Gis nga tamit Diomaye président, ñu ngi commencé di organiser wu pour 2029. Yow fal nañ la pour 5 ans, nga dawal mu am li la dese, mais yaa xayti toogal nga liggéeyal difficulté sénégalais, parce que c'est vraiment en tout cas compliqué pour les Sénégalais. Mais ñoom fu mu nekk nii taluñu sénégalais yi. Ci seen bopp la ñu nekk.
Mais xanaa Lamine, di nga gis au moins un peu de positif ci li nga xamante def nañ ko doon mën 2 at yëpp, le bilan est négatif aussi.
En tout cas man de, li ma gis, gisaguma fi dara li nga xamante ne benn trottoir bu ñu peinture. Def naa fi benn conférence de presse à Bignona, la route Sénoba Mpat bi nga xamante ne nguur gi fi nekkoon daf ko commencé woon, dafa taxaw. Maanaam demoon nañu ba teg première couche ak deuxième couche, ñoom peinture lañ leen laaj.
Ah bon?
Ba léegi mënuñu fexe ba peintural ñu yoon bi. Li des moom mënuñu ko jekkali et c'est pareil en tout cas fépp la au Sénégal. Foo dem, c'est le même constat. Donc ku gis li nga xamante ne ñoom def nañ ko, lu dul ñoom ñi ngi avancé ñoom ci seen bopp. Yaa ngi may dégg, ñu ngi dégg fii ay appartement yi nga xamante ne ay nit ñi nga xamante ne ci ay chambre lañ dëkkoon, tey ñi ngi jënd ay appartement, ay cité Kër Góor gi, ay Almadi nga nekk di dégg. Donc te yooyu lañ nekk di dégg. Su fekkee avancement am na 2 ans yi, ñoom nguur gi ñoom ñoo ci avancé, population bi dellu ci ginnaaw.
Ah, loolu doy na waar kon. Merci. Alors Abdou, 2 ans yi nga xam ne le régime de Pastef def na ko au pouvoir, vraiment promesse bari woon.